Muhammad Mustafa nabiyuna mooy ngën gi mbindéef. Baay ji Abdallah, yaay ja Amina, soxna Khadija, njëkk a gëm yonen. Yonen moo di géej, ku ne dangay tànk dem. Ñi fi nekkoon démb jaamu nañ ko ñoom ba dem, mataruñ yonen. Ñu ni tam ñu ngi fii dineen jaamu ñun ba dem, te duñ matar yonen bi. Ya Muhammad Mustafa nabiyuna mooy ngën gi mbindeef. Ya Muhammad Mustafa nabiyuna mooy ngën gi mbindeef. Ya Muhammadu wa Mustafa ibnu Abdallah, yonen moo fi man, yonen moo di géej, ku ne dangay tànk dem, ku ne dangay tànk dem, ku ne dangay tànk dem. Soy way nga way yonen, soy kañ nga kañ yonen bi. Ji way ko war na may meneri dee dëgg la, teg si sama dënn la. Ji way ko war na may, sant ko war na may, moo fi gën waaw. Ji way ko war na may. Ya Muhammad Mustafa nabiyuna mooy ngën gi mbindeef. Ya Muhammad Mustafa nabiyuna mooy ngën gi mbindeef. Ya Muhammadu wa Mustafa ibnu Abdallah, yonen moo fi man, yonen moo di géej, ku ne dangay tànk dem, ku ne dangay tànk dem, ku ne dangay tànk dem. Soy way nga way yonen, soy kañ nga kañ yonen bi. Ji way ko war na may meneri dee dëgg la, teg si sama dënn la. Ji way ko war na may, sant ko war na may, moo fi gën waaw. Ji way ko war na may. Ya Muhammad Mustafa nabiyuna mooy ngën gi mbindeef. Ya Muhammad Mustafa nabiyuna mooy ngën gi mbindeef. Ya Muhammadu wa Mustafa ibnu Abdallah, yonen moo fi man, yonen moo di géej, ku ne dangay tànk dem, ku ne dangay tànk dem, ku ne dangay tànk dem. Ya Muhammad wal Mustafa nabiyuna mooy ngën gi mbindeef. Ya Muhammad wal Mustafa nabiyuna mooy ngën gi mbindeef. Yonen, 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 yonen bi. Yi wuy ku war na may aribu nabi di sant Yàlla. Yi wuy ku war na may